Dellu siwaat ak yéen ci seen bind Darsul Yawmi. Tey mi ngi ñëwaat ak yéen ci xam ne nag léegi dafa yeew. Bi mu yeewoo, lan la war a wax? Kon ki yeewu, ginnaaw bi mu ne alhamdulillahi lazi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nusuuru. Yàlla, yow sunu yeewu gii si yow la jaar, ndax danoo deewoon deegoo xam ne deegu ndaw la muy nelaw. Kon nag boo nu yeewee, cant Yàlla moomu war na la. Léegi nag bi nga ko sa pare, loo ko wax? Nga ne ko: yow Yàlla, a'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa. Yow Yàlla, maa ngi lay muslu si bépp at bu mat boo xam ni baatu lor la, comme nam koy waxee si qul a'uuzu bi rabbil fallaxi. Ndax foofu nga yem ak moom, nga dellu waxaat ko ni ko bismillahi allazi, ki yeewu, bismillahi allazi laa yadurru ma asmihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiul alimu. Lii yaa ngi koy wax ñetti yoon saa yoo yeewoo. Moo xam si suba gi la, bu la rëccee si suba gi nga wax ko si bëccëg bi, bu la rëccee si bëccëg bi nga wax ko si ngoon gi. Mu ni boo ko waxee, Yàlla dina la musal. Si la la lay musal? Si lépp loo xam ne rek dafay lore lu am tur, lépp loo xam ne dafay lore rek, kon Yàlla dina la musal si loolu. Kon ki nga xam ne yeewu na, lan la wax? Yow Yàlla, si sa tur wu màgg wi nga xam ne ku ko tudd amul lenn luy lore lu lay lor. Kon Yàlla, maa ngi lay tuddee si sa tur woowu. Moo xam lu nekk si kaw asamaan lore, Yàlla Yàlla nag ma si musal. Moo xam lu nekk si suuf luy lore, Yàlla Yàlla nag ma si musal. Yàlla, yow mi nga xam ni lu waay wax dégg nga ko, Yàlla, yow mi nga xam ni lu waay wax xam nga ko. Loolu mooy bismillahi alladi laa yadurru ma asmihi shay'un fil ard wala fi samaai wa huwa samiul alimu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.